Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dawaa u jarrib tara moom lañ leen indil tey, mooy garab gu am solo ci wàllu néegu sëy. Ñu ngi koy wax jarrib tara. Essayel rek nga xool, nga gis ay njëriñ. Yu aliju amradul taaliya, feebar yi may waaj a lim moom la jarrib tara di faj. Bi ci jiitu mooy bi'ful intisaab, mooy góor goo xamante ne amul kattan ci wàllu sëy, amul kattan ci wàllu sëy. Beneen bi mooy al uqmu, mooy ñàkk a mën a am doom. Beneen bi mooy suratul xasfi, mooy gaaw a yegg sa bopp buy joteeg soxnaam tey gaaw a yegg baneex te du ak fi mu waroon a àgg. Ñu ngi koy wax ci faraase ñetti feebar yooyu malim: faiblesse sexuelle, stérilité, éjaculation précoce. Garab gii di jarib tara, ku ko naan di nga ci gis ay résultats yoo xamante ne yu leer la ci ñetti mbir yooyu. To taxu koo seer, te ñu ngi koy liggéey ci garabu Sénégal yi, di ko naan ci kaasu meew. Ku ci soxla rek mën ngaa woote ci numéro yooyu, incha Allah.